Père de Gaulle, tey boo ñu doon décrire la Boy Niang, kan mooy Boy Niang? Mu mel ne li nit ñi xam Boy Niang dëgg, yaa ñu ko gën a xam.
Waaw, xale la boo xam ne Waxinaan gii de juddoo, yaroo fii, nekk xale fii si xale Afia yi, di foog ñoom, di jàng fii, jàng fi école, def fi lépp, nekk xale boo xam ne comme maam ak Sa Kajoor la xam Sandaga. Waaw, comme maam ak Sa Kajoor.
Ci la door a xam Sandaga.
Bu mu paree la xam Sandaga.
Kon Boy Niang carrière am yëpp ci sa wet la ko def.
Waaw, génnul, musul baal yi, musul dem fenn, chaque jour entraînement sama wet day nekk. Waaw, loolu nag bu la ko Yàlla mayee, da nga koy sant, da nga koy delloo sant, di nga ko santaat. Waaw.
D'accord. Dibi Boy Niang, est-ce que xalaatoon nga ci làmb nga dem ba am doom ju mel ne Boy Niang sa carrière, doon nga ko xalaat?
Waaw nag, xam nga yéen dama ko yéeneen doomu jàmbur yi rek. Waaw, Boy Niang boxe doon def mu nekk xale, 7 ans mu def boxe. Mu dugg école, ma pare jaar ak moom si sama benn xarit boo xam ne boxeur police la woon, muy Antoine Marie Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mu ne ko kii de sama doom la, ma bëggoon mu commencé boxe parce que moom moo ma doon entraîné man. Waaw, bu wàccee école dem salle boxe, boxe ba Yàlla dogal mu yéeg rim fii Iba Mar à l'âge de 10 ans. Tubaab yi rek ne dañ ko yóbbu France pour mu def boxe parce que gis nañu qualité am. Entraîneur am wax ma ko, ma ne ko ah, man de bu ma sañoon day continuer ay études am ba nekk mag, après bu waree bëre bëre, bu waree boxe boxe, bu ñu xoolee daal fu mu war a dem mu dem fa. Yàlla dogal nag muy ñëw saal ba booba xale la, di ta fekk fa xale yi ñoom cek booy sëy malal, xam nga xale yooyu Amar Sène, xam nga ñoom Pàcc Seras, xam nga ñoom Gànna bu Seras, nekk xale di bëreeg ñoom di fo. Moom bu ñëwee wàcc waaj ñëw fa fekk ma fa, boobu maag Baba Diallo fa nekk ak Pape Diop ak Pala. Bu ñëwee sumeeku, gars yi du commencé ko dóor, commencé bëreeg moom, xam nga.
Commencé koo dugg.
Waaw, Yàlla moom fekk na Yàlla moom pare na ci moom, lu ma nar a def def na ko ci moom. Waaw, loolu moom mbiru baatin la, du mbiru zaahir.
D'accord, mbiru baatin la. Boy Niang jub bis muy digganteem ak Reug Reug, te Reug Reug kenn ku ne gis fi mu toll ci làmb. Boy Niang jóge ci loo xam ne tey safaan la, ndax da daan wuti di am bi yoon mu génn ñàkk, jëlaat combat bi mel ni Reug Reug, ñi ngi ni risque la, ñenn ne du risque. Yow en tant que baayam, noo jàppee combat boobu, noo ko jàngate ci mbër mu jóge ci defet?
Waaw, dafa est-ce que muy jël Balla Gaye waxu leen loolu?
Waaw, bari na ñu waxoon Balla Gaye Boy Niang risque la bu rëy dem.
Fu mu jóge woon?
Ci lu metti la woon.
Noonu la góor, noonu la góor boo jógee si góor amul lu sedd. Làmb la, amul lu sedd. Làmb la, amul lu sedd. Suñuy doom lañu, dañoo toll si bëre, war a bëre bëre. Reug Reug sama doom la parce que mag papaam ñoo naa ànd ak Mansour Diop, Alou, Ablaye Thiaw, xam nga. Ñoo naa ànd di dem si ay mbapatam, ay mbapat Tëngéej fu nekk ba Yàlla moom ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bon, doomam tamit ne dafa bëre, dafa bëgg bëre ak Boy Niang. Xam nga dégg ngeen fi télévision ma ne leen Boy Siteu ak Boy Niang duñu bëri.
Mos a bëre.
Moom ma ne ko, ma ne leen Reug Reug ak Boy Niang duñu bëri. Moom mu tourné ne moom day bëri Boy Niang. Waaw, comme moo ko bëgg nag, ñu fekk su ko si rek. Mais ki ko bëggul moom di sàmm couleur gi moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, muy Siteu. Waaw, li si des ak moom ñu ne moom la, Yàlla baax na, nee na moo dàq bëre, moo dàq def lépp. Yàlla nañ ci Yàlla may bay àgg fa.
Nee na daal moo dàq bëre, te bu jàppee ku faral Boy Niang mën ngaa jóg ñibbi, te xam ne Reug Reug mu dawal loxoom dàpp ci ngemb, waa Pikine mën noo bañ a reer.
Man de boo leen boo bu ñëwoon bu jógee si NMA, mën naa ko éviter entraînement ngir ñëw. Billaahi wallaahi, mun naa ñu éviter entraînement ngir ñëw, mu jàpp ngemb Boy Niang, ñaari loxo ngembam, ñu bëree ñoom ñaar. Man lépp la laay bëri loo, man sama bopp, man loolu laay bëri loo sama mbër. Da ngay jàpp parce que man noonu laa jàng bëre Gambie. Gambie da ngay jàpp ba jekku, xam nga yéen yàggu leen si làmb. Da ngay jàpp ba jekku, arbitre soog a soufflé.
Mais est-ce que Boy Niang dina bàyyi tamit, bàyyi Reug Reug jàpp ñaari ngembam ak ñu bari ñëpp ne bu Reug Reug bu jàppee ngemb Boy Niang?
Non, parce que yow xamoo bëre, yow xamoo bëre, da nga far, mais xamoo bëre. Boo déggee service rek nga xam ne xamoo bëre. Yow bërki dem bi mu bëree booy kii bi, nu mu tëddi, booyu Medina bi, nu mu tëddi, booyu Medina bi, kii jën.
Bébé Diène.
Jàpp ñaari ngem fekk wala gisoo loolu?
Jàpp na ko, waaw.
Est-ce que daan na ko?
Déedéet.
Déedéet, daan ko.
Ah.
Déedéet.
Nit bu nekkee journaliste ngay neutre, di waxu neutre. Ñaari ngemb booy bi la jàpp, dugal loxo moom fees. Est-ce que daan na ko? Wuyu ma.
Daanu ko.
Ah voilà, jàpp waru ko fi ndombo, est-ce que daan na ko?
Daanu ko de.
Ku daan?
Bébé Diène.
Ah voilà.
D'accord, man ma ñëwaat.
Yàlla mooy xoolal, làmb dafa am, di nga ñëw daan ku la dàq bëre.
Loolu am na.
Di nga ñëw mën a bëre, ñu daan la. Nga nit dàq laa bëre daan la. Xam nga loolu tax mag ñi ne reenu
ñaam bi. Fa muy dammee kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg. Mais boo toppee làmb, yor micro, topp làmb di daw, taxul nga xam làmb. Ah, wala nga topp mbër di daw di ko fan, taxul nga làmb.
D'accord, bu nu ñëwaatee
Moom, xam nga bëre moom da ngay wax ne boo waxee, am na ñoo xam ne boo waxee ñu ne ordinateur dàq bëre, boo waxee ñu ne ordinateur moo dàq bëre, boo déggee ñu ne Zambala moo dàq bëre. Ah.
Kenn ku nekk la dàq.
Ah, boo Fils de Balla, boo waxee ñu ne moo mën a bëre. Ah, Jacob, boo waxee ñu ne moo mën a bëre. Ah, Pikine cuune new fi de.
Déedéet.
Te seen mag du cuune.
Déedéet.
Eumeu Sène.
D'accord.
Kenn du daw làqu ci moom de.
D'accord, bu ñu ñëwaatee tuuti ci qualité yi Boy Niang, dañu gis Boy Niang mbër la moo xam ne macha Allah, buy xeex, buy ñëw sa kaw doo ko yëg. Rapidité boobu Boy Niang di bëree, nan nga def ba def ko ci moom? Parce que Boy Niang macha Allah, neen bu lay dóor crochet, buy daw di la fëkk, doo ko gis.
Mais mbër du affaire gëree.
Affaire lan la?
Mayin du affaire gëree de.
Affaire lan la?
Affaire mayin la. Foog nga cenc mayin.
Ci mayin lay bëree.
Déggoo Yékini la wax champion fii la. Du affaire gëree yi ay yooyu. Non, yooyu boo ko defee gars yi di dóor ko toog de. Ah, foog nga cenc mayin.
Si.
Waaw, xam nga ji fan tànkam lay teg. Nu muy dévier ak nan lay tege ak nan lay ñëwee ak fan lay songe. Ah.
Waaw, parce que dañu gis Boy Niang mbër mu foo loolu ay forum la. Léeg-léeg sax mbër natt ko teg bëgg a doon mu déplacé wu.
Na jàpp wala mu song, comme boo xaajee mu song. Na song.
Waaw, pourtant expert lamb yi ñu ci bari danoo jàpp ne Boy Niang xeex bi moo ciy favori, mais bu ñu dawee bëree Reug Reug mën na koo gën a nekk favori.
Kon Boy Niang ñi mu daan fi ñëpp ay bërikat lañ.
Waaw, Balla Gaye tàmbali.
Yéen na ngeen dem si mbër yëpp. Mbër yëpp ñu ne Balla Gaye chef mbër yi.
Waaw, loolu de am na. Nga daan ko ci avec la manière.
Kon jeex na.
Nga daan ko avec la manière. Loolu moom àdduna nangul nan ko.
Waaw, ñun dañoo tarbiwu bëri. Te man tarbiwu ma si kenn rek. Tarbiwu ma si Papa Diop toog fa. Tarbiwu ma si Boy Niang mag toog fa. Déedéet. Man dama boo laajee Moustapha Guèye da lay wax ne Dégol ak Mbaye Guèye ñoo daan fanaan. Nga laajte Double Less ñu ne Dégol, Double Less a bëggoon Dégol. Fu mu mosaan gis rek loxo baa ngi sama mag wala mu kott ma xoj ma. Man Yàlla dafa ma defaloon loolu si mbëri mag yi. Manga même chose. Waaw, boo gisee day mel ni doom la gis dama booy kaa yow nangam sangam, parce que dama leen bëree seen mbapat. Te man Reug Reug li muy bëri nii moom laa daan bëree. Man ku ma téye sa ngembu sama sa ñeel sama seen cume sama cumekaay jóg dem.
Combat Reug Reug Boy La ilaha illallah.
Man sama loxo bu ma saan dugg sa ngemb laa jël ñëpp. Bu la neexee laa jël Moussa Gueye wax laa jël ku la neex bu ma dugalee sama loxo boo ñaanee jël leen biteel ñu dem.
Xam ne làmb ji day jeex.
Waaw, parce que mbër ñaari action xaju si moom asamaak te man mun naa tegale ñeenti action, juróom action si kaw.
D'accord, combat Boy Niang bi ban combat la lay fàttali ci sa carrière? Combat bi am âge, combat Boy Niang Reug Reug bi ban combat la lay fàttali ci sa carrière yow?
Carrière si.
Ci sa combat yow nga xam ne da am nga combat ñu naan déggool du génn ci combat bi, combat bi du ci génn ak nangam, ban combat?
Sama combat Boy Senghor Mbour, dañ ne Boy Senghor munuma ko daan. Sama combat ak Saara Kaolack, Dañ ne Saara mënu ma ko daan parce que Saara daan na diw, daan na diw, daan na diw. Saara du moroomu De Gaulle. War saa cuumee ko doon wax ne non non, waruñu boole Saara ak De Gaulle.
Saara ko mën ko alors.
Waaw, parce que boobu Saara, Alioune Diouf noonu, ah ñeneen noonu ñoo xam ne fii man moo leen limal, man ki ma mas a daan tombé seen la te fayuma. Mais keneen koo xam ne daan nga ma benn yoon la, muy Abdou Ndiaye Mengane, benn yoon la ma daan, ma daan ko juróomi yoon.
La ilaha illallah. Dafay ko.
Keneen mënul taxaw ne la man daan naa De Gaulle si tel dëkk wala tel kii, te man dama daan bëree samedi, bëre dimanche, bëre altine, bëre talaata, bëre àllarba.
Tous les jours.
Laa waa Tayma Ndiaye, Tayma Mbay, xam nga, jëm Mboro, jëm Jogo, jëm Pekes, jëm Kébémer, jëm Cilmaxa Mbakol, jëm dem Diourbel, ah dama dem ba Gambie, ah Kaolack, ah ñun daaw dañ daan tegale combat yi. Ñun daaw ñu téye combat un an, 2 ans, non non. Loolu man yow Fadel boo amoon jom sax buñ lay préparé nga am doole jox la 100 millions.
Ah mais père, loolu fu ma ko amee nag? Waaw, da ngaa bëgg.
Boy Niang, Boy Niang, yaa ngi gis sa bopp mu bëre, nga gis ci sa bopp ne kii li mu bëre daan naa ko bëre.
Kookal la.
Boy Niang sa doom.
Waaw.
Ci ban combat la? Mu bëre tactique. Nga yëg ni man Boy Niang tey ban la bëree.
Waaw.
Ban combat la ci?
Combat Dolph.
La ilaha illallah.
Ak combat Yàlla na ko Yàlla yërëm, Brise de Mer.
Waaw, ñaar yooyu moom maa nga toog.
Yàlla na ko Yàlla yërëm xare boobu. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Maa ngi su combat ak Dolph. Parce que combat ak Dolph da koo battre.
Waaw, parce que Dolph daf toll ci diggu moment xam ne kenn mënu ko daan.
Rang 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 rang.
Même Brise de Mer.
Même Pape Sène.
Pape Sène.
Même Pape Sène.
Waaw, mais dafa am foo xam ne bëri dafay am. Dafa am ñoo xam ne bëri dafay am. Te bëri dafa neex, boo mënee bëri dafa neex. Attention de, fi ko Balla Gaye àgg, ku mbër mu fa àgg da ngay daanu de.
Waaw si.
Fi ko Balla Gaye àgg dafa sori de.
Fa mu yegg booy.
Boo mënta bëri doo génn de.
Na mu yóotoo dawal yóotu ngeen.
Non, parce que kooku woyu la.
Moom Balla Gaye.
Waaw, ndaanaan la de. Naan te day liir làmb. Da koy liir. Te lu ko fit yu may mu dem ci. Waaw, man dama bëgg mbër mu ñemee action. Mbër day ñemee action. Day ñemee action. Pour lii pare nga teg lee, lee pare nga teg leneen. Waaw, parce que ñun ni ñuy jàngale bëre bu seen ñaari la seen yaram takkaloo rek action am na.
Est-ce que combat bi kaaw mën ci am? Boy Niang Reug Reug.
Ah, kaw moom Yàlla ko moom, mais daal nee na moom daal moo dàq bëre day jàpp. Yàlla na tal jàpp rek. Waaw.
Mais père, dama jël ordinateur. Yaakaar naa nga am loolu rôle boo joué woon ci 200 %. Mu jël ordinateur mu ni Pikine li ñu am am ku ko am.
Waaw.
Mu ni ñoom bu ñu boolee contact moom am na lu nekk ci moom loo xam nekkul ci Boy Niang de, Boy Niang de lu nekk ci moom nekkul ci moom ordinateur, nekkul ci Zambala. Zambala am na lu mën, ñeneen ñi mënuñu ko. Boy Niang, Ama Baldé am na ñeneen lu mën, ñeneen ñi ma ko Doudou Sané waxi nopp, Eumeu Sène waxi nopp. Mu ni Pikine produit yooyu ñu am bu ñu ko boolee contact ak combat yi nga xam ne jël nañ ko, yaakaar naa ni kenn du leen saison.
Mais attention nag, dafa am loo xam ne Eumeu Sène, dama laaj Eumeu Sène, Eumeu Sène a ngi def fexe de, waaye yaa ngi gis de. Dañ dul woo journaliste yi rek. Dañ dul woo journaliste yi de, mais booy yaa ngi jóg de.
Ak groupe boobu noonu mu ko
Waaw, man ñoo ñun bokk, man bokkuma si Eumeu Sène ay dina gérer booy yi, moo leen jox rendez-vous ñu dox seen dox. Waaw.
Eumeu daal bi ñu ciy
Parce que ku nekk nga oto, ku nekk nga sa oto, dugal sa élément yóbbu, parce que ñoom du ñu bëre. Waaw, dañuy contact te léegi xam nañ ko. Parce que dégg nga tab amaana la maag Boy Niang ñoo bokk rawaan wala déggoo loolu?
Si, dégg naa.
Ah waaw, Eumeu Sène seen mag te xam nga kooku mbërëntaan la. Te ñun la, ñun si ñun la jàngee. Ah waaw, mais parce que Bathie Seras mu ngi dem. Waaw, booy yaa ngi liggéey de.
Kon daal
C'est-à-dire liggéey bi, xam nga liggéey mooy lan? Ah moo boo déggee kàddu yi sax ña Pikine yëpp maa ne moom ba mu des Eumeu Sène mooy daw làqu. Eumeu Sène du ànd ku dul Pikine.
Déedéet.
Ah déet, daw loolu daw làqu la.
Pikine ko ñor.
Moom gis na action. Ah, communication bu njëkk ba ak benn bi, est-ce que mujj benn la?
C'est différent.
Ah.
C'est différent. Yàlla nga gudd fan. Maa la bëgg.